Donc, t'as déjà ton visa, j'imagine.
Lu may doyee visa? Xanaa yëgoo Kounkandé day kar géej bi nga naan ma lan? Je vais prendre la route comme tout le monde sorti du pays. Prépare-toi, s'il divise la mer, on va aller en France ouvrir des boutiques là-bas.
Je vais bien, merci. Mais Poulo, am nga petit cola? Tu vends du petit cola?
Non, je ne vends pas de petit cola, je ne vends pas de guro bu ndaw. Dis-moi, tu connais Kounkandé?
Mais c'est qui Kounkandé?
C'est un serigne qui est très xees avec des yeux bleus. Il va xare la géej tout de suite.
Waa Pulo, dégg naa da nga yóbbuwaate France. Man, je veux aller en France.
I love it. Waaw waaw. Am na benn bis bi dem Europe, Kounkandé kare géej bi rek damay dem. Donne-moi 50 000 francs, je t'amène en France, à Paris Saint-Germain, tu pourras voir Messi. Nga gis Messi mu sol 30 bi.
Mais je veux bien y aller, mais yoruma xaalis, j'ai pas assez d'argent.
Yow I love it. Bul tiit, ne t'en fais pas. Je vais t'amener gratuitement si tu fais ce que je dis. Lenn rek laa bëgg, on a besoin d'une fille qui cuisine bien, qui fait le bon njar. Njar soow.
Je sais bien cuisiner, oui. Togg rek laay def. Yóbbaale ma Pulo, yow fan nga mësee gis lawbe bu mënul togg?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Law bi dafay saf ndox. Eh waay, law bi. Attends, attends, kaaral mi winda innde ma. Dama, je vais écrire ton nom tout de suite.
Bonjour Pulo, comment tu vas?
Bonjour, Alaaji Suluk Njaay, suma waaj. Comment tu vas? Gëj naa gis.
Je vais très bien, alhamdulillah. Naka sa duguda, mu ngi dalax?
Ah, dalax seeɗa tan, dalax tuuti rek, dalax bi yem, dalax un petit peu.
Mais Pulo, dama dégg da nga yóbbuwaate France yow, est-ce que c'est vrai?
Oui, oui, c'est vrai. Kon yëg nga ko. Kounkandé kare géej bi tamxarit, j'ai un bus qui part à France, Marseille, Hollande, Pays-Bas.
Ça tombe bien Pulo, parce que man je veux aller en France. Bëgg naa dem Belgique de.
Am nga 50 000 francs, je t'amène en Europe tout de suite.
10 000, mais loolu du dara Pulo. Mais je veux aussi amener mon fils aîné Malick.
Ah bon, yow ak sa doom bi. Donne-moi 100 000 francs, 20 000, mi nawa mon onon ɗiɗo fof. Je t'amène toi et ton fils.
Ok Pulo, y a pas de souci. Je vais te donner 100 000 francs. Mais j'espère que c'est garanti, c'est sûr. Xam nga ma de, soo ma yóbbul Belgique dinaa la ci fay de.
Alaaji Suluk, aɗa anndi an ka dew, danga réew, danga bëri wax. Bis bi dem jënd moteur bees tàkk, un moteur neuf. J'attends seulement Kounkandé. Kounkandé tan padanmi mu har géej bi ñu dem suñu yoon. Kaaral ma bind sa tur si liste. Alaaji Suluk Njaay, ancien combattant et son fils.
Mais Pulo, attends, je vais te chercher des clients. Sama koñ am na fa ñu bëgg a dem Europe. France rek lañ bëgg a dem.
Waaw kay, sum karit, yaa gën a kam quartier bi ñu bëgg dem, ñu sonn ci réew mi. Woowal sa karit bi, Alaaji Kaali ak Kikindoo, Kongindoo, ñoom ñëpp ñu ñëw, yow ngar kam foofu. Waaye am na boy nekk fii, borom kab yi tilim yi, benn t-shirt bi. Boy yooyu duñ amuñ chance, duñ dem France, duñ dem sax Kombol. Kombol bii nii duñ fi dem.
La ilaha illallah, Sera Fall, yàgg baax li du neen, Yàlla la sóoru Fall Fall, Sera Fall yaa ñu gunge.
Eh, boy Café Touba, yaa ngi dégg si mbokk Baye Fall yi, tu entends tes coéquipiers Baye Fall. Est-ce que Fall, si kar yi neex na de, tey dama kontaan, je suis vraiment content. Sama xol def sedd, c'est ça le Sénégal, les mourides, les tidianes, pareil. Waaw, nii la kay, bu màggal jotee Baye Fall dañuy dugg si nit ñi di maajal. Waajal màggal bi, yóbbul ko sëñ bi, def si lépp ci sëñ Bamba. Dugg kër Tijaan yi, kër Murid yi, kër Laayeen yi, kër Ñaseen, ñëpp. Sénégal benn la. Waaw, Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Wax nga dëgg Baye Fall, Sénégal benn bopp la, nous sommes tous unis. Serigne Touba, El Hadj Malick, Maam Limam Laay, Baye Niass, Bou Kounta Ndiassane, ñëpp benn la, ñëpp Yàlla lañuy liggéeyal. Tey moom dem kontaan, foog mu jox leen addiya. Akasa, loolu am na solo, Yàlla borom Touba fayal ñu la. Defal la tawféex si boutique bi, lépp di saawaan baawaan ba nga ci gis sa bopp. E Baye Fall, xàmmee naa la de, su mu ñëwee, su ma la jokkee suma kaay, su mu ñëwee Touba si kër laay dal ma lekk yàpp. Akasa, loolu daf may neex jëwriñ, ñëwal Touba ma dalal la, berneel la ba nga bëgg.
Mbaa seen dal fi ngeen nekk foofu am na soos yàpp fruit pomme. Bu amul fruit yooyu amul kaalis damay dem feneen de nga delloom li mu joxoon léegi-léegi sëñ bi waxul lool.
Waa Fall, fi ngeen ko teewoon sànq neex na de, delloo leen ma fa waay ngir jëmmi Serigne Touba.
Yàgg baax li du neen Yàlla la sóoru Faal Faal la ilaha illallah Faal Seex Faal la ilaha illallah Faal.
Eh Baye Fall, eh Baye Fall, sa karit bi dina rey boppam, mu ngi dóor boppam kuur bi.
Seex Faal.
Doy na, doy na, jàppal dina rey boppam waat léegi doy na. 2000 mu ngi nii, am leen 10 000 nga jàppale, demal dem seen yoon. Balaa mu dee fii nii, mu dee fii police yaakaar ne suñu buntu place la deewee, yóbbu ko demal. Aka sa pulo, jërëjëf, ñoo ngi ñëw dem. Waaw baax na, njëriñ bolal moom dem leen, on se verra au màggal, demal bëgguma benn problème.
Mais Pulo, yow yëfu défaillant yi ngay def pour lan la?
I boy Café Touba dangaa dof, kan mooy sa defe yaa koy wax defe yaa?
Waaye yow nga naan ma ay lan? Yow Baye Fall ñëw fii di sikar lu neex nga leen di dagg.
Boy Café Touba man du su morom de, xanaa gisoo ku doon dóor boppam kuur bu deewee fii looy wax?
Mais c'est normal Pulo, da doon daanu leer. Sikar yi ñoo jaar yoon, si xol lay dugg direct.
Yow xanaa amul kol yow pour sikar bi dugg sa kol bi nga daaneel nga.
Ankay.
Noppil mu naan laajuma la dégg. Yow murit yëpp ñu ngi wër di joxe safar di wër yoolu sëñ bi, yow nga nekk fii jaay Café Touba. Bëgg kaalis bu bëgg dee, ñëpp ñu ngi defal foofu di def gratuit, yow ngay jaay café. Waaye meral yaa kam sa bopp bi sa kab bu weng bi, yow doo dem sax màggali. Eh boy Café Touba, naka mu yaa ngi si jàmm, namoon naa la de.
Waaw ça va Pulo, alhamdulilah.
Waaw boy Café Touba, comme yow murit nga, xamoo kenn Touba ku mun a jàppale ma am foofu cantine màggal bii mu jaay, dégg naa dangay am xaalis.
Moo yow Pulo looy dee boutique Touba?
Waaw màggal bii ñëppay jaral, jaaykatu caaf yi, jaaykatu nag yi ñëppay jaral. Dégg naa day doog wutal mu foofu place waay yaay boy Café Touba.
Non non, xaw ma fa kenn ku la mën a louer place.
Yow kon si jaay Café Touba si wax ju bëri bi yëpp xamoo kenn Touba.
Xoolal, waxuma la xaw ma fa kenn de, dama ne la xaw ma fa ku la mën a louer place.
Waaye noppil nga nekk fii di kii, amoo la wax foo murit bu bon bi, doo murit. Yow doo murit, doo tus, danga jaay Café Touba. Yow mbay faal nga, doo bay faal, mbay faal bu bon bi. Waaye léegi sax pour mu xam ne murit nga dangay dem Touba. Léegi wax mu benn koñ ci Touba, wax mu benn koñ. Yaa day mer ndekete kamul Touba. Yow dinaa la booy Baay Faal ñu teral dugg Touba ñu duma la.
Akasa Pulo ñëwaat naa de.
Baay Faal yow waxoon naa la nga dem nga ñëwaat, ana sa karit bu dof boobu di dóor kuur bi si ndigg mbaa indiwaale woo ko?
Non Pulo, àndal ak dal, indiwuma ko tey, man doo nga ñëw akasa.
E kon baax na, baax na, waxal loo bëgg gaaw.
Non bugguma dara, comme démb dang ñu defal teraanga, dama ñëwoon tey ñu saafonte, ma jox la sama numéro ci barki sëñ bi. Comme ça bu la Yàlla indee ci weeru safar bi màggal gi nga mën a dal sama kër ma teral la ni ko sëñ bi diglee.
Ah bo dem bëgg mu dal seen dal bi, mbaa seen bal bi am na yàpp kar, yàpp nag, yàpp gileem, petit pois, sauce ndambe, am na lépp, am na kii soow boobu am banaana bi.
Waaw waaw, bu ragal loolu lépp am na fa, teraanga yëpp a ngi fa, waaye balaa ñoo lekk bisub màggal gi dañuy jàng ay xasida.
Lan mooy loolu? Fan mos a gis kuy jàng soog a lekk sax bu amul dara dina taxaw, sëñ bi waxul lool de.
Ah ñun de noonu lañ koy defee saa su ne, loolu lan xam bisub màggal. Bu nu xëyee dañuy jàng xasida ba tisbaar soo xewlu, xewli daal heure boobu lay wàcc.
Baye Fall, kam nga yow tooñ nga ma, waroon nga ma teel wax loolu mu bañ ñëw. Waa léegi bi nga ñëwee fii bii paas joxoon naa la suma 10 000 2000, léegi delloo ma ko, comme munuma dal sa dal ma dali beneen dal boo xam ne amul jàng, delloo ma sumay 10 000.
Eh Pulo, naka mu? J'espère lépp cool.
Waaw booy Café Touba, maa ngi si jàmm alhamdulilah.
Eh booy Café Touba, fàtt naa la wax sa café démb bi daal tabar fa kàll del defari mel noonu, neex ni trop. Wër client moo gën wër kaalis, boo suukar si bariwul la client yi dañuy daw, del def noonu.
Ah bon? Oui, mais Pulo, man nag segg café rek laay def.
Waaw, kaw ma segg ngay def kaw ma, waaye démb bii moom mun naa toog.
Merci Pulo, yow borom baax nga quoi.
Hey hey, man dum borom baax de, su café bi nakari woon rek malal café bi dafa nakari.
Che Pulo, yow nag da nga compliqué quoi. Léegi baax na, baal ma, jërëjëf. Mais Pulo, man dama fàtte woon de, Aïda Lawbe ñëw na fi sànq di la seet.
Ijam Aïda Lawbe, Aïda Lawbe lu may doye?
Mais Pulo, man xaw ma Aïda Lawbe lu mu lay doyee de, moom daal ñëw na laaj la, ma ne ko xëy seegoo.
Hey booy Café Touba, Aïda Lawbe booy borom ginnaaw baag bi, kook di sol wax si rafet yi di ginnaaw gi di des ginnaaw.
Voilà Pulo, borom forme bu baax bi la.
Te moom mooy dox ngay dégg musique keceng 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 keceng.
Ah Pulo, yow xool nga Aïda Lawbe de, noo def ba xam ci loolu yëpp?
Hey booy Café Touba, yàlla na nga dee.
Waa yow Pulo, lu ma la def ba nga may ñaanal dee?
Yow lan moo tax Aïda Lawbe ñëw fii woowam téléphone nga bàyyi ko mu dem? Yàlla na nga dee, sa maam yàlla na nga dee, sa bajjan ak sa turandoo yàlla seen biiri ndaw ñu fanaani kii ba dee.
Ah kon yow Aïda Lawbe moo tax nga may ñaanal nii? Mais Pulo, yow paa bu ñàkk fayda nga.
Hey kam laa la wax ngay wax mu naan ay kam mag ñàkk fayda, yaa ngi noonu yàqal nga ma suma Aïda Lawbe. Eh booy Café Touba, Aïda Lawbe bàyyiwu fi numéro téléphone am wala kamoo fi mu dëkk. Xam naa def ma soxla rek, bàyyi mu tëj mu dem seeti ko.